Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Haj Babacar, maa ngi lay nuyu, nuyu Cheikh Abou ak techniciens yi nga xam ne ñoom ngeen àndal. Di dellu rek di sant Yàlla, ndax qaala jalla ilahuna: la in shakartum la azidannakum. Yàllaa ne bu ngeen ma santee ma dolli leen. Gàmmu gi di gàmmu fédération daayira Asxaabul Kahfi bi nga xam ni ñu ngi ko sosoon ci ndigalu sunu wayjur Alxaaji Xalifa Gay, joxoon ñu ndigal ñu tudde ko daayira Asxaabul Kahfi. Ñu dooroon gàmm gi 1989 ca Mbour 1. Boobu maa ngi dëkk Mbour 1, dooroon doo ko ak suñuy wëllëre le ministre Alioune Sarr. Ñoo sosandoo gàmm gi ak suñuy wëllëre ñoom Sayer Bari, ñoo bokkoon nekk foofu, ñoon Bili Saw. Ñu créé woon daayira bi nag, mu nekk Asxaabul Kahfi ca koj ba. Ñu gàmmu fa, di gàmmu, di gàmmu ba Yàlla dogal ñu toxu si fii ci Parcelle 99. Bi ñu toxusee nag, gàmmu nañ ko sax, dellu Mbuur def ko fa, waaye ba 2000 nag ñu ne nag nañu ko léegi, comme maa ngi Parcelle, yore fi daara jeeg jumaa ji, nañu def gàmmu gi fii. Fédération Asxaabul Kahfi nag ànd ci ak daayira Muhsinina wal Muhsinaati bu Seydi Abdoul Aziz Sy Al Amin Ibnu Seydi Aboubacar bu Seydi Hadj Malick bi na ci Medina Fall, soxna Awa Doucouré jiite ko. Boo seetloo kartu gàmmu gi, ba ñu ko dooree ba tey, ñaari daayira yooyu ñoo ko seq. Ñu seqoon ko it ak ñoo xam ni ku mel na Alxaaji Xalifa Kan, yal na Yàlla yeesal yërmandeem, Alxaaji Youssou Diop Mansour, Alxaaji Keba Ndiaye, Alxaaji Doudou Ndiaye Pressa. Boo seetloo gàmmu gi, bañ ko dalee di def ba tey, ñooñu ñooy nekk ci carte yi. Ba Yàlla dogal Xalifa Kan génn àdduna, ñu jël sunu wëllëre Alxaaji Mor Gueye sopp na bi, jox ko fauteuil boobule nga xam ni moom itam yore woon na fauteuil ba te nekku ca, ba Yàlla dogal li mu dogal tey mu yore fauteuil boobule toog ca. Xalifa Kan ñu di ko ñaanal, di ñaanal sunu baay Alxaaji Xalifa Gay, Alxaaji Abdoulaye Gay mi nga xam ni fii la ne woon ci Parcelle, doonoon sunu baay, sunu yaay Ajaratu Xadi Jéey ak ñeen ko seqaloon. Ren nag mu am lu spécial, ndax Serigne Souleymane Seck borom xaas ñoo sosandoo gàmm gi, ay doomam maa leen doon jàngal. Adja Garmi Fall, bu gàmm gi ba ñu koy door daan defal bool cereem jox ko ndey ko mu di ko indi ca Mbour 1. Bàyyiwul gàmm gi ba daaw ñu nag moom fii su ñëwee te wérul sax, ndeysaan dina wàcc dugg ci ba ci biir, ànd ak délégation bu mag, lu ne mu di ko daj ci gàmm gi, muy Adja Garmi di Serigne Souleymane Seck borom xaas. Moo tax ren ñoom ñaar la ñu defal hommage, ndax kóllëre. Sa maam Seydi Hadji Malick da daan wax ni jamono ngi ñëw, am alal du jafe, am xam-xam du jafe. Mu ni li te ticc mooy am kóllëre. Fa fil ifaayi ifaa u fa aw fu wa naqdul ahdi min fi'lil fusuq. Maanaam gàmm gi kóllëre googu moom la ñuy feddali ren, di leen defal hommage, incha Allahu taala. Nañ ko daan defee rek nag, Babacar, lañ koy defee, ndax ñun la sunu Serigne Cheikh Seydi Mamadou Mansour daan wax: na woon, ñëwoon, la woon, fa woon, waaye ba faw amul dara lu nu soppiku. Bi nu amee ndigal mu jógee ci Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, wàcc ci Serigne Cheikh Tidiane Sy Mansour mi nga xam ni mooy xalifa kër Cheikh Seydi Mamadou Mansour mi ma Yàlla booleel, wàcc ci sunu mag, sunu Serigne di Seydi El Hadji Malick Sy Maodo, sunu baay Alxaaji Muniru Njëgën ak ñi nu ko seqal. Bi ñu waxtaanee ñoom ba jot ndigal li, nañ ko daan defee rek. Vendredi bi daanu def xadaratu juma bi si juma ji. Sunu mbokk imam Abdoulaye Cissé bu Ndar moo koy waxtaan, dina ñëw fa tabarakallahu, ndax sunu mag Moustapha Gaye moo ko daan def. Bi mu génnee àdduna, Yàlla sédd ko imam Abdoulaye Cissé, mooy ñëw yendoog ñun, jullendoog ñun juma ak délégation bu mu mag ñu jógee Ndar, ñu def xadara bi, moo waxtaan ak nit ñi. Bu ñu xëyee samedi bi, def kaamil yi, kaamil yu takkoo takku, ngir ñaanal ñi jiitu, waaye ñaanal itam réew mi di Sénégal, ndax lii nuy def, bu jàmm amul duñ ko def. Kon ñaanal réew mi, Yàlla dolli fi jàmm, dolli fi dal, ba fi nu bëgg a yóbbu réew mi, Yàlla mën ko faa yóbbu. Bu ñu defee loolu ba ngoon gi, ñu def cérémonie officielle bi, teeru délégation. Démb daje naa ak ministre de l'Intérieur, ma di ko sant itam, di Jean Baptiste, macha Allah, recevoir na ma, waxtaan ak man ci gàmmu gi, jël ci matuwaay yi mu war a jël yépp ci gàmmu gi. Vraiment lépp loo xam ne rek lu mu war a taxaw la, ministre de l'Intérieur dem taxaw na, waxtaan nañu waxtaan bu am solo. D'abord maa ngi ko ciy sant, di si sant itam premier ministre, di ci sant président de la République, ndax dalal bi baax na, yaatu na, macha Allah. Bu ñu délégation bi ñëwee jógee ci gouvernement bi ak gouverneur de la région ak préfet ak ñu nu ko seqal, ñu recevoir leen, ñu waxtaan, waxtaane réew mi, waxtaane jàmm réew mi, ndax ci réew mi la ñu dëkk, ci réew mi la ñu bokk.
Gis nga Babacar, fi mu ne bu ñu demee Màkka sax ba aj gi jeex, du ñu bëgg lu ñibbisi. Waaw, li Màkka di neex yëpp, di bëri tiyaaba, Sénégal rek la ñu bëgg a dellu si. Kon am nañu cër ci biir réew mi. Def cérémonie bi, Sidi Ahmed Sy ñëw ànd ak njaboot Sidi Hadji Malick gi jógee Tiwaawan, ñëpp ñëw, Sëriñ Maodo Sy fa tabarakallahu mu sëñ Babacar Mansour ak Sëriñ Mame Malick ak ñii ñëw ñëpp rek, fekk fi doomi soxna yu Cees yi, Ahmad Saloum Dieng Nasruddin bokk si ñiy yor kàddu doomi soxna yu Cees yi, kilifa yi yëpp bokk daje, ñu waxtaane réew mi, waxtaane wàllu jàmm, ndax looy wut ba am ko te amoo jàmm doo ko tal. Te ñun bu ñu toogee seetaan rek musiba xew, ndax wal takun minkum ummatun yad'una ila al xayri yaamuruuna bil maarufi wa yanhawna anil munkar. Dafa am kuréel yoo xam ni dañuy taxaw saa yu ne di woote jàmm, di woote yiw, di woote mbaax. Te kooku nag si ñun ñi nga xam ni ñooy imaam yi, di kilifa diine yi, si ñun lañ ko gën a yaakaare pour ñu taxaw taxawaay boobu. Moo tax loolu la ñu def ci cérémonie bi. Bu ñu ci paree ba guddi gi nag, ñu fanaane Seydina Muhammad mi nga xam ni si la ñu sunu bàyyi yar, mooy Alxaaji Xalifa Gay, Yàlla Yàlla yeesal yërmandeem. Gàmm googu nag daan naa ko firi ay temps, mu jigi Idrissa Diop daan na ko waxtaanee, Habib Sarr ñëw na fi waxtaan ko, suma wala Ibrahima Badiane, Iran Ndaw, ñu bëri jaar nañ fi. Waaye nag gàmmu gi ay at a ngi nii ci loxo ki mu tegu, muy suñu rakk di Tafsir Abdourahmane Gaye, mooy fanaane gàmmu gi, ànd ko rakkam imam Mouhamadul Munir ak lu soob suñu borom. Alxaaji Dut Jaw maka daan way, moom itam ànd ak tàggkatu yonent bi yëpp, ñu ànd way ko, ñu gàmmu. Sëriñ Maxsin Diop mu Ndar dina ci def inter waxtaan ci guddi gi, toujours dina am kàddu yu mu jotal. Su ko defee ñu def loolu ci guddi gi nag ba fajar. Su fajaree ñu julli ci juma jàkka ji, juma ji di Masjidu Rasul. Bu ñu jullee fajar ba pare nag, ngoon gi, ndax gàmmu gi VSD la, vendredi, samedi, dimanche. Vendredi dañuy xadara, samedi bi ñu gàmmu, dimanche ñu def ziyaara bi nag, toog ziyaarante mbokk yi, fu nit jógee ñu recevoir la, dalal la ba jant bi soo. Ñu fiy ñëw, kenn ku ne ñu seq yow la du war a seq yow ci wàllu ziyaarante. Loolu daal mooy programme mu gàmmu gi, Babacar. Waaw Babacar, jërëjëf. Damay faral di wax ni bi Yàlla ne qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha, je pense que dañu koy jàng rek te duñu ko dégg daal. Yàlla ni may jox nguur ku ma neex. Babacar, nañu xool présidentielle yi 2024, ni Yàlla tànnee, nga xam ni du kenn ku tànn ku dul Yàlla. Ñu nu doon yaakaar ne ñooy doon président yëpp, ndekete du ci kenn. Yàlla jekki def ci xelu président Pastef Ousmane Sonko, mu tànn ni Jomaay. Fekk Jomaay jooju la Yàlla ànd, moo tax mu doon Jomaay. Moo tax wooree ci kaso bi, koree ci palais bi. Kooku jàngat la bu rëy bu ñu war a xalaat. Yàlla def loolu. Tey Jomaay mi toog, bu sañoon fi mu toog Ousmane Sonko fay toog, waaye Yàlla ni ko déedéet, yow yaa fii toog, yow laa programmé. Loolu jàll, ñu war cee def jàngat yu bëri. Ñu dëtmal législatif, ñaata yoon lañ ko fi def? Bëri na trop. Lu ñu mën a wut, ñi Yàlla ni 165 députés yi pare nañ, maanaam ñi Yàlla ni ñii ñooy dem assemblée pare na. Kon li des mooy wutin wu rafet, ñu moytu violence. Muy nag ci camp yëpp. Gis nga fi mu nekk, boo seetee candidat yi, am na ñoo xam ni nit ñi sax duñ leen seetlu, ñu ngi wax discours bu leer, bu rafet, boo xam ni ñii am nañu vision. Waaye boo seetloo sax, nit ñi sax duñu seetlu yooyu discours. Damay bañ a tudd, waaye boo seetloo ñooñu, da ngay xam ni ñii ku leen dugal assemblée, vraiment ay responsable la fay toog. Waaye nit ñi ñan la ñuy bëgg a déglu? Ñuy saaga, di wax wax ju bon, di yëngal, ñooñu la ñuy bëgg di déglu. Ba day mel na boobu yooyu nit la ñuy xaar pour ñu wax. Kon may ñaan kaa yëpp, kenn ku ci ne na woote jàmm, na wax jàmm. Ñaari carte rek am, bi ngay def ci urne bi ak sa làmmiñ. May ñaan sénégalais yëpp, bu dimanche le 17, ku xëy demal voter, téyel sa làmmiñ, dellul sa kër. Jarul voter ba pare dajaloo ci mbedd mi di wax, mais votel dem sa kër. Loolu laay ñaan bépp sénégalais, ndax ñi nga xam ni ñooy voté ji, bu dee ku dem dugal sa carte dellu sa kër, jàmm dina am, résultat yi génn, ku Yàlla ni yaa ëppale chaise nga jël, kenn ku ne topp ci, ñu ndokkalente, félicitante, continuer Sénégal jëm ci kanam. Ndax fi mu ne, lu ñu mën a am te amuñu jàmm duñ ko tal. Babacar, lu waay di wut ba am ko te amoo jàmm, di nga ko fa bàyyi. Milliard bu àndut ak jàmm amul benn njëriñ. Kon nanu wax jàmm, nañu dox jàmm. Réew yi développé yëpp, Ci jàmm la développé. Benn réew du développé ci ay ay.
Dénkaane si député yi ñu fas yéene dénk assemblée bi, loo leen?
Député yi ñu ko fas yéene dénk, ñu xam ni peuple bi lañ fa toogal, ñu xam ni image yu Sénégal lañu ci seen toogin, ci seen waxin. Bu ñu dugg ci assemblée bi mukk duggee ko assemblée pëccëxoo, lu neex waay def, lu neex waay wax. Nañu ko weesu, nanu weesu boobu étape. Nañu xam ne sénégalais yee leen tànn yóbbu leen fa. Nañu fexe ba li yitte sénégalais yi ñu dox ci, ñu wax ci. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy dénk député yépp. Babacar, li ci des daal mooy jàmm daal lay woote. Man Imam Idrissa Gaye, responsable moral fédération Ashabul Kahfi, di ko woote ci réew mi, di jël nag suñuy responsabilité. Si bu wax jotee ñu wax. Fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur. Ku mu neex nga gëm, ku mu neex nga wàcc, waaye nag bu wax jotee daañu wax. Loolu la ñuy yonent bi déggal: man raa minkum munkaran fal yughayyir bi yadi. Lu ñu gis ci réew mi te jaaduwul, mënuñu ko dindeeg sunu loxo, nguur moo ko mën na ko dindeeg loxoom. Fa in lam yastati fa bi lisaani. Lépp loo xam ne jaaduwul te ñu war koo wax, am nañu kàddu daanu jël wax ko, ñu ko war a dégg dégg ko. Bu dee nag mënuñoo wax, ñu téye ko ci sunu xol, xam ni lii xew neexuñu, waaye téye nañ suñu xol. Ñun nag tollooguñu ci jàpp ci suñuy xol, dañoo toll ci di wax. Daañu wax, daanu wok suñu kéemtalaayal kàttan ba nit ñi nekk ci jàmm, dox ci jàmm, wax ci jàmm. Ma profité it jàll le ministre Moustapha Ba mi nga xam ni liggéeyal la Sénégal lu ne. Jaxasoo wuñu woon lool, waaye jaxasoo woon na ak sama rakk Tafsir Abdourahmane Gaye. Maa ngi koy jaale Tafsir Abdourahmane, ndax boobu ba tey noppaluwul, mi ngi ci xew-xew bi, mi ngi dem, mi ngi ñëw, ndax kóllëre gu mu amante ak moom ak soxnaam, te dara boolewu leen lu dul lislaam. Lislaam dong lañ ko jàppe, moom lañ ko doon jàppale, moom lañ ko bëggee, lislaam jooju la ci nekkee. Kon maa ngi jaar ci Tafsir Abdourahmane, ci njabootu Alxaaji Xalifa Gaye yépp, njabootu Tafsir Abdourahmane, njabootu Alaaji Ahmad Baro Njëgën gépp, di ko jaale moom Tafsir Abdourahmane, di ñaanal Moustapha nag, yàlla na ko Yàlla jéggal, yàlla na ko Yàlla xare aljanna, li mu bàyyi ci gannaawam yàlla na ci Yàlla teg loxo. Sénégal yoon la dolli fi dal ak jàmm. Lii daal mooy kàddu yi ma doon wax, defe naa incha Allah.
Huudun wa Yunusa min baxaaka tajammala wa jamali Yusufa min diyaai saaka.